Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum gars yi, man la seen xarit, seen soppe, seen taalibe. Comme ni mu ko faral di waxee, man maay taalibe wu taalibe yi. Ngeen gën ma xamee ci docteur visionnaire. Ñenn ñu ma meen di wax Pape wala Papis, ñenn ñi di wax Paa bi. Waaw, man ma dellu si woon tout juste pour ne leen jërëjëf, awma seen fay. Di leen ñaanal nag soppe yi, ma ne leen kenn du yéen. Di ñaanal tamit ñi nga xam ne ni mooy mbokk yi, xamel yi, ñu xamul sax, may ñi génn àdduna, di leen ne Yàlla na Yàlla oyofal suuf si seen kaw, te Yàlla na leen Yàlla ubbil buntu aljana yi. Di ñaan tamit ñi nga xam ne ñu ngi tëdd ci lalu hôpital yi, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp ba ñu àndat ak seen sag, ba ñu nekkaat ci seeni activité. Di ñaanal ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci ay tiis wala ñu ngi ci ay lëndëm lëndëm, maanaam ci ay lënt-lënt, ci ay jafe-jafe, Yàlla na Yàlla def ba ñu trouver solution gi nga xam ne ni dina taxaat ñoom ñu delluwaat ci seen yite. Comme ni ngeen ko gisee rek, dem leen ne woon nañu waxtaan ci wàll insécurité bi ak wàll maanaam kii yi di ñëw, maanaam jonganti Coupe du monde bi ak sax éliminatoire Coupe d'Afrique bi. Bon, débat bi nag dina gudd as tuut, parce que newoon naa leen sax ñi bëgg a intervenir mun nañoo intervenir à partir WhatsApp, sama numéro WhatsApp bi, pour ñu joxe tam seen contribution. Parce que comme ni ngeen ko waxee rek, comme ni ma leen ko waxee rek, man lépp lu may def maanaam duma sikki sàq, parce que lépp lu may def rek damay jiital borom bi. Moo tax ma naan toujours, saa su ne dama naan ci kattan ak barkewu borom bi. Gars yi, ma ne leen bu dee gis ngeen jamono jii nii, mooy ñi nekk Sénégal ak Sénégal yi nekk bitim réew, seen xel bu dalee ci lu jëm ci dëkk bi, gis nañ ni que jamono jii nii agression yi dañu bëri, maanaam violence bi tam dafa bëri, maanaam meurtre yi ak yooyu. Ma ne leen bu dee yaa ngi di xool bu baax, am na ay jamono yoo xam ne ni nee naan même ci accident yi sax dañu bëri. Ma ne leen ñin ñi nañu jóg di aar seen bopp, parce que jamono ji ñu ne nii dafa am ñoo xam ne ni dañu gën a faratal wut yoonu seytaane ko wut yoonu Yàlla. Ma ne leen ñi nga xam ne ni dañuy jóg di def ay ñaan pour ñoom, dem ci nit kooku ne leen nañu wut lu jëm ci li nga xam ne ni mooy lu jëm ci maanaam mbiru nit, maanaam yaxu nit, wala nañu jël dara li nga xam ne ni dafay jëm ci nit gu génn àdduna, jël ab téere def ko ci làmminam wala def ko ci gémminam. Man ne leen loolu du solution, ndaxte lu tax ma leen koy wax, li ma xam la te li ma jàngat la, loolu du leen jox solution. Ndaxte ci lu ñu jot a gis, nit bu mu mënta doon, maa xam sëriñ, maa xam nit boo xam ne tam day wut pour ñu koy ñaanal. Boo jëlee maanaam lu jëm ci nit gi nga xam ne dafa génn àdduna, nit gi nga xam ne dafa noppalu, nga jël yaxam jël ko pour ñu liggéeyal la, yow jàppal ni saa yoo noppaloo tamit, foo mënta fu ñu la mënta rob, nit ñi dinañ la fekk tamit jël sa yax wala jël say cër di ci liggéey tamit. Nit koo xam ne tamit maanaam ab sëriñ nga, nga jël xam-xam googu nga xam ne ni baaxut, nga jël lu jëm ci nit koo xam dafa génn àdduna nga ciy liggéey, jàppal ni yow tamit, yow sëriñ googu noonu, saa yoo génn àdduna, nit ki dina jël tamit say cër pour liggéey lu jëm ci yow. Moo tax it ma ne leen gars yi nañu delloo si waat suñu xel. Lépp li nga xam ne ni dafa jëm ci nit, ci cëru nit, nit naan da ciy liggéey, da ciy liggéeyal pour yow nga am maanaam daraja wala nga am alal wala nga am lu mënta doon, kooku nax saay la. Bañ leen ko ba boo leen di xool ci histoire lu ñu woon ci maanaam Ibrahima, yonent Yàlla Ibrahima laa wax, ki nga xam ne ni mooy bàyyi ci Ismaël, ba ko Yàlla doon seetlu ne ko na ko jébbal ki nga xam ne ni mooy Ismaël, nangu na woon Jël Ismaël pare koo jébbal, mais Yàlla dafa def mu daal di gestu. Ba mu gëstoo, mu daal di gis ab mala. Mala googu mu gis moo doon ab xar, mu doon ab kuy. Moo tax tabaski daal di dagan ci nit ñi. Moo tax it ma ne leen ni lépp li nga xam ne ni nit ne leen pour ngeen utiliser, maa xam deretu nit wala cëru nit buy dund wala bu génn àdduna, pour ngeen mën ci am daraja wala ngeen mën ci am alal wala ngeen mën ci am dara ci àdduna, kooku da leen di nax, da leen di pousse ci lëndëm. Parce que am na nit ñoo xam ne ni, ngeen baal ma, l'habit ne fait pas le moine. Mun nañoo sol yére gu rëy, yor mbaxane gu gudd, yor kiris gu rëy, yor leneen ak leneen, fekk, ngeen baal ma, amuñu lenn ci xam-xam. Parce que ñàkk am xam-xam mooy indi nit muy dem ci lëndëm, parce que ñooñu dañu réer. Lépp li ngeen nar a def, li nga xam ne dafa jëm ci wàllu koom-koom, am-am, succès, wérgu-yaram, mënu leen ko amee ci deretu nit, mënul ne. Li ngeen nar a def de mooy maanaam Yàlla dafa ne daf ñu jébbal mala yi pour ñun ñu ciy defaroo, maanaam pour ñu ciy dund. Jébbal ñu mala yi pour ñun ñu ko ci ñaan, maanaam sacrifice animal, mais pas sacrifice humain. Moo tax it ma dellu siwaat ne leen ni enjeu yi bëri na trop ci wàllu élection yi, mais liñ leen wax pour ngeen def ci nit, bañ leen, parce que loolu doo leen ci am dara. Ñaata nit ñoo fi, nañu waxante dëgg, ñaata nit ñoo fi utiliser lu jëm ci cëru nit goo xam ne ni dafa génn àdduna wala ci cëru nit gi nga xam ne ni mu ngi dund te amuñu ci résultat? Résultat bi mu ngi ci biir mala yi, mais ak ñu ko mën. Ma ne leen bois sacré musul nangu ñu utiliser cëru nit guy dund wala cëru nit gu génn àdduna pour mun cee am koom-koom wala alal wala succès. Munut ne. Lépp li nit mën a def rek ci ay ñaan, bu laajee sacrifice, sacrifice bi animal la nar a ne, maanaam jële ko ci picc borom dunk yi ba jële ko ci mala yi nga xam ne dañuy dox ak ñeenti tànk. Moo tax ma ne leen enjeu yi bëri na trop. Beneen bi mooy nit ñi dañu xamul ni deretu nit dafa maanaam sacré, parce que Yàlla nee na lu mu bind ci àdduna, li mu bind ci àdduna, nit a ko ci gën a jege te nit la gën a bëgg. Léegi nag yow boo jëlee nit, sa moromu nit, naan da nga koy rendi wala da ngay utiliser ay cëram pour naan yow da nga ciy am dara, heure boobu noonu toroxloo nit kooku, mais sa bopp nga toroxal. Li ma leen di wax ni mooy bu dee ñenn ñi yegg nañu man fu ma yegg, mooy ñi nga xam ne ni dañuy lëlu, maanaam am ay guddi yoo xam ne dañ koy jébbal borom bi, maanaam lépp nelaw yi, lépp guddi yi, dugg fu ñu nar a dugg, ci bunt yi ñu nar a dugg, yegg fu ñu nar a yegg. Nañ gis ne ni am na ñoo xam ne ni génn nañu àdduna waaye yeggaguñu fu ñu nar a yegg. Lu tax? Parce que ñenn ñi xëj na dañoo xaru, ñenn ñi xëj na dañ leen faat, mooy ñi nga xam ne dañ leen di fat korte ak korte wala ak leneen. Ñenn ñi xëj na dañ leen di rendi wala rey leen ci beneen anam goo xam ne seen bés jotagut. Yow mi nga xam ne ab sëriñ nga, nga daal di jëf ñaawteef boobu, wala yow mi nga xam ne ab nit nga, nga daal di def ab ñaawteef boobu sa moroomu nit, nit kooku nga génnee àdduna te bésam jotut, yeggagul ci bésam, day continuer di errer ci àdduna bi ñu nekk nii ba bés bi nga xam ne ni Yàlla woo na ko. Bu ko Yàlla wooyee nag, ci lay doog a mun a yegg def jugement am. Mais nag ñu bëri Yàlla leen di teg natt, parce que di nga génnee bakkanu doomu aadama, bakkanu doomu aadama boobu nga génnee, Yàlla daal di def ay fan wala ay semaine wala ay weer wala ay at, yow nga daal di génn àdduna, génn àdduna normal, Yàlla daal di lay woo. Yow booy romb pour dem fi Yàlla ne, di nga gis ni que nit kooku nga defoon lu bon, di nga ko romb. Boo koy romb, malaayka yi ñoo lay ne gestul, nga gestu, ñu ne la xam nga kii, nga ne waaw. Te it nag booy jéem a fàtte, xam nga dañ ne maanaam baaraam yi dinañ wax, maanaam bakkan yi wax, bët yi wax, déedéet. Man dama leen di wax leen na Yàlla da lay tegal sa film, sa film la lay tegal, wala yow ni nga ko def ba génne ko àdduna. Bu dee ab njëbarkat nga, ni nga ko njëbaree ba mu génn àdduna, wala ni nga ko sànnee korte ba mu génn àdduna. Bu dee yow tamit ab agresseur nga wala ab assassin nga, ni nga ko assassiné ba mu génnee àdduna, Yàlla da la koy won. Léegi nag nit kooku dala naan demal, maa ngi ñëw, ndax bésam jotagut. Boo demee, Yàlla dina la àtte yow li nga def barzak, ñi fa nekk dina la àtte ak ñooñu, mais ñi nga